Kon nag mbokk yi, dañuy ñëw rek ci xeexum ngol-ngol boobu nga xamante ni ci la Lat Joor njëkk a amee ndam ci tubaab bi. Ngir ñëw ci nag, danañu fàttali ni fa ñu yemoon, Damel Maajoojo ba mu songee Lat Joor ak waa Kokki ak la ci mujj, xamoon ngeen ko, ba mu daw moo ko la desoon ca xare ba del ci Kajoor. Tubaab yi jàppalewaat ko ci weeru février, mu toogaat. Ba mu toogaatee nag, Lat Joor mayu ko jàmm, ndax Lat Joor bi mu jógee Kajoor, ba mu jógee Kokki dal di dugg Kajoor. Ba mu fa duggee nag, ba ñu demee ba ci weeru décembre ci atum 1863, tubaab yi xam nañ ni Lat Joor mii kat bu dugg see Kajoor, Maajoojo dammeel boobu nga xam ne ñoom ñoo ko fal dana am jafe-jafe. Loolu tax ñu waajaloon benn colonne, maanaam ay soldaar, ñi bàyyi ko Gore, ñi bàyyi ko Ndar, ñu ñëw Sugeer. Bañ jógee Sugeer, ñu dégg ni Lat Joor nga xawlu, ñu daal di dem xawlu. Waaye ba ñu ñëw xawlu, fekk na Lat Joor jóge xawlu ba dem Ndëri ci Bawol. Ba ñu déggee ni ma nga Ndëri, soldaar sa dal di wuti Ndëri. Waaye ba ñu egsi foofa, fekk na Lat Joor di doog a jóge Ndari, nga xam ne ay waxtu ba mu fa jógee yàggut. Ñu ni nag kon nañu gaaw, ndagam bi mu jógee Ndari yàggul, nañu gaaw pour waaj ngir song ko. Buñ ko dabut itam, ñi féete gannaaw buñ leen dabee nu song leen. Loolu moo tax ñu daal di waajal seenu xare, nañu war a xeexe. Ci 10 waxtu ci suba ci la ñu jot ñooñ Lat Joor ñu féete woon gannaaw. Bañ leen jotee nag, ñu doon wooye ay volontaire, nga xam ni ab sous-lieutenant buñ daan wooyee Beccaria moo leen jiite, ñoom ñoo nekkoon ci wetu ndeyjoor gi. Ñi doon wooye les disciplinaires ak tirailleurs yi, nga xamante ni bii kuñ doon wax capitaine Ringo moo leen jiite, ñoom ñoo nekkoon ci digg bi. Ñu boole ko ak benn obusier, maanaam obi ngànnaay la lu ñuy sànni. Ki li koy sànni nag, ki koy saytu moom la ñuy wooye ab obusier. Kon ñu jox leen benn obi ak kenn ku koy saytu, muy ab obusier. Capitaine Ringo moomu nag moo dal di gaaw rek dal di jiitu ji ca kanam, volontaires yi jàpp ko, volontaires yi jàppale ko. Ñu doon wooye ay fantassins aussi, ñoo ñëpp ay soldats yu ñuul lañu, ñoom it dem jàppale ji ko. Nee nañu ñu daal di wër ndomba Lat Joor, ñu xeex ba faat ci ñooñ Lat Joor, waaye nee nañ lañ ci faat bariwul. Ñoom tubaab itam seen soldat soose ñu doon wooye ay volontaire, ñoom it Lat Joor rey ci ñoom juróom benn, gaañ ci ñoom juróom. Nee nañ nag noonu ci la armée Lat Joor boobu dal di tasaaroo fenn fu nekk am ñu fa jëm.
Nee nañu nag ni nga xamante ni armée Lat Joor boobu, xarem bi fenn fu nekk am na ñu fa jëm. Nee na ci la Lat Joor daal di rocceeku nag, moom daal di jëm ci bëj Saalum. Xamuñu ndax tiitaange tax ñu tasaaroo wala laltaay ju ñu layoon laloon la, muy stratégie bopp xeex, ndax dafa jëm bëj Saalum. Ñenn ñi ci ñoom jëm bëj gànnaar. Xam ngeen ni Sàmba Maram Xay bi Lat Joor jógee fële te jógee Kokki te géej yi mer ba tas Linguère de Sukk ci Majoojo, Sàmba Maram Xay mi àndoon ak Majoojo moom la ñu may Linguère Debbo Sukka. Waxoon naa leen ni booba Sàmba Maram Xay moo doon jëwriñ mbul, ndax moo àndoon ak Majoojo laqatu ji Ndar. Ginnaaw bi Majoojo ñëw falu, mu ànd ak moom. Waaye jamonoy xeexu Kokki boobu fàddikuwaat na Majoojo bi Lat Joor dellusee Kajoor te daa këfaat nguur gi, ndax lu jiitu xare bi Lat Joor yoraat doole ji ci Kajoor. Majoojo moom la fi tubaab yi teg. Waaye bi nga xamante ni Sàmba Maram Xay gis na ni Majoojo mi jekk dina kat, ci la ànd ak Lat Joor. Kon xeex bi, song yi ñu songu Lat Joor ci Ndaari, booba Sàmba Maram Xay ak ñoñam ñi ngi ànd ak Lat Joor. Waaye boobu ñu xam ne song nañ Lat Joor ba xareb Lat Joor bi tasaaroo, tubaab bi nee nañu Sàmba Maram Xay ci la daal di ñëw ci sunu teewaay, ndax gis na ni Lat Joor mi jekk dina, mu daal di ñëw daal di jébbal boppam Majoojo ci kanam troupe expéditionnaire yi nga xamante ni ñoo ko témoin. Maanaam bi ñooñ Lat Joor ñi tasaaroo rek, Sàmba Maram Xay moom ci la daal di ci la jàmbuwaat Lat Joor, daal di dem jébbal boppam Majoojo. Waaye jébbal ga Yàlla taxut, ndax munta tas soxnaam takk ko waññeekuwaat di ànd ak moom. La tax mu ànd ak moom mooy gis na ni tubaab yi jàppale nañu Majoojo, Lat Joor jekk dina, mu daal di ñëw àndaat ak Majoojo. Nee na bi loolu amee nag, soldaar yi nga xamante ni bii mooy colonne bi doon jéem a topp ñooñ Lat Joor ñoo ñu tasaaroo. Waaye noonee Lat Joor defoon ñu tasaaroo, doon nañ leen jéem a dab waaye mënuñu ko. Nee na loolu moo tax ci 14 ci weeru décembre atum 1863 ci suba ga ci la soldaar tubaab si dellu si waat ngi gis këru soldaar gañ fa doon tabax yegg, fekk na kër ga yegg na. Ñu daal di fay bàyyi ay soldaar. Le lieutenant colonel Pinet-Laprade mi jiite woon soldaar si daal di am ndigalul daal di delluwaat Gorée.
Mook ay soldaaram, ndax léegi dañu bëggoon am nañ ko. Majoojo tegaat nañ ko ci ndameel gi, tabax nañu këru soldaar ci ngi gis, bàyyi fa ay soldaar yu doy. Kon kilifa soldaar yi di Pinet-Laprade dal di bàyyi ko ngi gis ngir dellu Gore. Bi muy dem nag mu jaar Taïba Njaay, kilifa yi ne woon Sañaxoor yépp dal di ñëw fekk ko fa, fedd li seenu njëbbal, xamal ko ni ko daal dëxalante ba nga xamante ni bi muy traité bi ñu defoon ngir ngeen yilif nu, loole yeesal nan ko, nun noo ngi ci loxoy France, yéena nun yilif, te it dana nu fexe ba li leen yitteel muy pay lempo bi danañu koy fay 100 bu ne ñu fay ko 100 ba mat. Ñu ni nag Lat Joor, ndam loolu tubaab yi am ci moom ba ab xarem tasaaroo taxul mu bàyyi. Maanaam Lat Joor gaynde la, bu jekkateet day dem defarwaat rek. Tubaab yi nee nañu loolu yi taxut mu bàyyi xeex bi, loolu yi taxut mu génn Kajoor. Nee na bii Lat Joor déggee ni soldaaru tubaab si ñoom Pinet-Laprade jóge nañu ngi gis ngir dellu Gore, nee na ci la dal di ànd ak ab xareem dal di ñëw Geet moom Lat Joor, foofu nga xam ni fa la bàyyam ne woon ci Sagata. Nee moom ak ñooñam bi ñu ñëwee Geet, gannaaw ba ñu jóge fa daal di jàll Njaañ, Njaañu Njaga ci Njàmbur, ci 24 ci weeru décembre. Mu mel ni kon mooy buñ nee suba la xeex ba. Ñu ni nag Njaañ googu la taxoon mu dem fa, na mu defoon ci atum 1862, 1862, amoon ñu ko jàppale woon ànd ak moom ca ba muy waajal Kokki ja. Nee na ñooñu la doon ñëw ngir ñu jàppalewaat ko, waaye nee nañ loolee mu doon sàkku jàppandiwut bi yoon. Ñooñu ñoom dañ koo xamal ni ko ñun noo ngi ci ron tubaab yi, ba tax na ndimbal yam fa doon xalaat defe ni dana fa mën a jële ay xarekat jàppandiwut. Nee na bi loolu jàppandiwul ci Njaañ nag, Lat Joor daal di bàyyi ko Njaañ rek, daal di dëgmal ngi gis, daal di xam ne ni mi ngi dem songi Damel Majoojo. Bi loolu siiwee, Pinet-Laprade ma doon ñibbi Gore ak i soldaaram daal di jotaat ndigal, ñu ni ko wàññeekul dellu Kajoor, ndax Lat Joor jóge na Njaañ ma ngay songi sunu këru soldaar googee nekk ngi gis te Damel nekk fa di Majoojo. Kon Pinet-Laprade daal di ne wàññi ko mook ay soldaaram ngir wuti ngi gis. Geneen kilifa gi ñu doon wax chef de bataillon bi ñu doon wooyee Barole, moom it daal di bàyyi ko Ndar ak ay soldaaram ngir wut ci ngi gis gi nga xamante ni bii nee nañu leen Lat Joor a ngi koy songi. Ki ñu doon wax capitaine Félix, moom it fekk ñu yónni woon ko, yabaloon ko Njàmbur. Ba ñu fa déggee Lat Joor Njaañ, mu daal di bàyyi ko Njàmbur moom it, ñu wàññi seeni laabi fas daal di wuti ngi gis. Kon mu mel ni Damel Majoojo mi nekk ngi gis ak soldaar yi ñu fa bàyyi woon, ba ñu jógee ni Lat Joor a ngi bàyyi ko Njaañ Jëm Ngigis. Gis ngeen Pinet-Laprade ma doon dem Gorée wàññeeku na ngir ñëw Ngigis. Félix moom itam bàyyi ko na Njàmbur ngir ñëw Ngigis. Barole moom itam jël na ay soldaar ca Ndar ngir ñëw Ngigis. Nee nañu nag bi mu gisee ni doole yi tolloowut te ñooñ Lat Joor songu leen, neen dañoo tàmbali rek xeex bi daal di ndam li daal di demee boor, ndax capitaine Laurent mi jiite soldat ji ak capitaine tirailleur bi ñu doon wooyee Chevrel, ñoom ngay laal nañ leen ba wàññi seen doole. Chevrel am gaañu gaañu yu metti. Fi ñu daanu nee na ñi ngi xool ñoom ñaar fi seen soldaar si ni leen ñooñ Lat Joor ñi di wekkee benn par benn, ñu di ko xool te mënuñu ci dara ba ni ñu faatu ñoom ñaar ñooñu. Kanuñu yeewee nga xamante ni juróom-ñetti kanuñu la ñu woon, juróom-ñaar yi ak adjudant bi ñu doon wax Guichard, ñuy juróom-ñett, kenn ku ci nekk ñooñ Lat Joor rey nañ la ba yaa ngi tëdd ci sa kaw kënu. Dañ leen indi woon ngir ñuy teq kënu yi, waaye kenn ku ci nekk ci sa kaw kënu la la ñooñ Lat Joor faate. Peloton bi nga xam ne ñoo doon espace yi, nee na ñoom ñoo daal di song dugg ci biir xeex bi. Nga xamante ni nee nañu léegi kenn xàmmeetul kenn, ñoom tubaab yi xàmmeetuñ seeni soldaar ak soldaaru Lat Joor. Ci la espace yooyu fexe ba jël Majoojo ci biir yëf yi, ñu ànd daw dem Ngigis. Kon nee nañu soldaaru espace yooyu seen kilifa ga Laurent faatu na, waaye ñoom fexe nañu ba génne Majoojo daw ak moom Ngigis. Sous-lieutenant Dupont mi leen jiite woon itam ak ñeenti espace, ñoom rawaale nañu ànd ak Majoojo daw ba egsi Ngigis, indaale juróom-ñetti espace yoo xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu. Nee na bi ñuy daw Majoojo ak sunu soldaar si wut si Ngigis, ñooñ Lat Joor a ngi ñu topp di nu dàq, di nu dàq ba nu dugg Ngigis. Bi nu egsee nag sunu kënu yañ fa bàyyi woon, kënu ya lañu taal soqi ci kaw ñoom Lat Joor, ñooñ Lat Joor ñi ñu doon topp. Kënu yooyu lañu soqi ba ñooñ Lat Joor ñi nu doon topp daldi wàññeeku. Nee na nag noonu tubaab yi li nu ñàkk ci xare boobu ke suba sa di 30 fan ci weeru décembre atum 1863, Le 30 décembre 1863. Nee na li nu ñàkk ci soldaar bari na lool, ndax nun 100 lañu woon ak 40, te 100 yooyu ak 40, 20 ci des, di juróom-ñetti spahis yoo xamante ni bii dañoo gaañu, ak ñaari officier ak benn docteur ak juróom benni tirailleur yoo xamante ni bii ñett ya dañoo am ay gaañu gaañu. Kon 140, 120 dem nañu. Kon Lat Joor faatal na leen 100 nit ak 20, ndax 100 lañu woon ak 40, waaye 20 ñoo ca daw, ñu ànd ak Majoojo ba del si ngi gis. Te 20 yooyu, juróom-ñetti spahis yu am ay gaañu gaañu lañu, ak ñaari officier ñuy 10, ak docteur ñuy 11, ak juróom benn tirailleur ak ñett ñu gaañu. Kon ba ñu jógee Ngol-ngol, seen 140, Lat Joor faat na ci 120. Waaye nag ñu ni nag, waaye Lat Joor, musiba mbabba kumba moomu munu def, toroxal googu munu toroxal, ndam la du yàgg, du ko damoo, ndax ñetti xare yi doon ñëw bàyyi ko Gore, Ndar ak ke bàyyi ko woon Njàmbur, ñoom ñëpp egsi nañu ngi gis. Waaye fekk na Sàmba Maram Xay wax leen la ñu leen waxoon. Au lieu ñu toogoon xaar leen ba ñu ñëw ñu ànd ak ñoom, moom moo leen ni woon rek nan leen dem defar Lat Joor. Ñu ni nag bi nga xamante ni bi ñooñu egsi nañu ngir jéem a noddanti lii Lat Joor noral, ñoom nag taxaw nañu ngir fayu lii nu Lat Joor def. Kon ci lañu jot ndigal ni leen ñoom soldaar yépp nañu dem ngi gis, te bu ñu eggee ngi gis ne leen colonel Pinet-Laprade yilif. Bu ñu dajaloo ba def benn dànk nag, aha, ñoom ñëpp nañu ànd ngir wëri Lat Joor, dabi Lat Joor, ndax lii nu Lat Joor def ci ngol-ngol daal moom mëneesu koo bàyyi. Dégg nañu sax ni Lat Joor ma nga Bawol ginnaaw bi mu amee ndam lii, waaye moom fu mu mën di nekk rek nanu ko fa fekk ngir fayu lii mu nu def. Kon lii mooy xareb ngol-ngol bi. Xareb ngol-ngol nag daanaka dafa taqaloo ak xareb Looro, ay fan lañu rek. Soldaar yi ñu dajale wax ni ña ngay wëri Lat Joor, fekk nañ ci tugal amoon na ay ngànnaay yooyu dañuy tere ko ko jëfandikoo ci xeex, muy li tubaab di wax ay arme non conventionnelle. Mer gu ñu mer ak toroxal gii leen Lat Joor toroxal nag tax na ñu waajal Ngànnaay yooyu ñu doon tere ci tugal, dal di yebal soldaar si ñu wëri Lat Joor ngir fayu li mu leen def ci ngol-ngol. Ba ñu dajee ca Looro nag, loolu mooy xareb Looro, ndax tubaab bi dañoo naafeq. Xareb ngol-ngol bi mboor mi dañ ko waroon a ber def xareb ngol-ngol ak xareb Looro, waaye ñoom xareb Looro rek lañu bind ca biir nag. Te gis nga li ma wax lépp mu nga ca biir xareb Looro ba, te dañ ko waroon a ber muy xareb ngol-ngol, waaye dañ ko boole ci xareb Looro ba. Kon xam naa dama jàpp ni dañuy wéyal rek ci Lat Joor gannaaw xare bi. Bu ñu dellusiwaatee ñu ñëw ci xareb Looro ba nga xamante ni bii nag fa la Lat Joor jógee dem Saalum ca Maba Jaxu Ba. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen jox dox daje ci mboor mi di ñëw. Jërë ngeen jëf. Waaw mbokk yi, kon mboor maa ngi noonu, mu doon xeexub ngol-ngol ba. Xam naa incha Allah xeex bi ci topp mooy fi tubaab yi dajewaat ak Lat Joor, muy xeexub Looro. Incha Allah bi kon danañ ci dellu si.